Moom dafa yaa.
Audu billahi min alsheytaani rajim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokku lislaam, mbokku xaadiriya, mbokku Kunti ak TV, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ñu fas yéene ànd ak yéen tey seen jotaay waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy wird al qadiriya al kuntiya, li nga xamante ne moom mooy wird bi nga xamante ne moom la qaadiri yere te kunte yi yere ko. Mën nañ ko wax sax wirdul muxtaariya wala albekaiya. Tey nañu fas yéene ci waxtaan. Balaa ñu cee dugg, dinañ wax ci lan mooy wird ak lan mooy njëriñ bi nga xamante ne moom mooy wird. Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti radiallahu anhu, mi nga xam ni mooy sunu référence, nga xam ni mooy boroom xam-xam bi nga xamante ne bari na la mu liggéey ci tariqa bi bàyyi ko fi, ci ay waxam lañuy sukkandiku ba wax la ñuy wax. Ndax ñun ñi nga xam ne ñun ñoo féete fii ci réew mi, bu ñu jotee ci wird Qaadir al Muxtaar yi, Cheikh Sidi Muxtaar moo tax, ndax moo ko jox sunu maam Cheikh Bunaama radiallahu anhu, Cheikh Bunaama jox ko njabootam muy law ba tey jii. Wird boobu nag, Cheikh Sidi Muxtaar ba mu koy firi dafa ni wird buñ ko waxee mu ngi jóge ci lu ñu wax lu wuruut. Ndax lan? Mu ni ndax ibaadullahi, maanaam jaamu Yàlla yi, bu ñu maree leer dañuy dem naani ji leer ci xadratu borom bi subhanahu wa taala. Mu ni baat boobu na ci luxa, ci arab, ñu ngi ko jëlee ci la nga xamante ne mooy mawrid, muy place bi nga xamante ne fa lay bàyyi ma yi bu ñu maroon naan, di gaynde yeeg nag yeeg yu mel noonu, fa la ñuy jógee, maanaam fa la ñuy jublu, bàyyi ci bépp côté ñëw naan foofu ndox. Bu ñu naanee ndox daal di màndi. Cheikh ni comme ni nga xamante ne mbonaat bu gisee yaayam, nga xam ni mbonaat du nàmpal, bu gisee yaay ji rek dafay suur. Mu ni noonu la wird mel ci góor Yàlla yi, ci buñ ko jëlee seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. Cheikh Sidi Muxtaar na ni sunu wird bii nga xamante ne moom mooy wirdu tariqa Xaadir, nee na lépp loo xamante ne mu ngi ci biir baat boo bu ci mënta nekk it, nee na ci alquran la jóge ak ci sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme amul lenn loo xamante ne lu ñu sos la wala dañoo ñëwoon fekk maam di def rek ñu def, déedéet, dañoo ñëw fekk loo xamante ne ci alquran lañ ko sullee, génne ko, teg ko ci pénc mi. Suñu mag ñu baax ñi, ku ci mel ni Cheikh Abdou Qadir Jeyli radiallahu anhu ak ñu mel noonu, saytu ñu loolu njëriñam, ñu génneel ñu ko, jox ñu ko pour ñu man see defaru yegg ci borom bi subhanahu wa taala. Cheikh nee na bu ñu waxee wird xaqiqa, maanaam dëgg-dëggu wird mooy lan? Maanaam mooy diggante kóllëre la ci diggante taalibe bi ak ka nga xamante ne moom mooy sëriñam boobu. Moo tax cheikh ni foofu na kóllëre la boo xamante ne ci diggante sëriñ bi lay dox ak taalibe bi, waaye kóllëre boo xamante ne sunu borom subhanahu wa taala ëllëg daf la koy laaj yéen ñaar ñi ngeen xamante ne sekk ngeen, ndax sëriñ ba la war ci moom def na ko wala defu ko, waaye taalibe bi la war ci moom ba xam def na ko it wala defu ko. Ndax boroom xam-xam yi dañuy naan nit ki buy dund te amul sëriñ, daanaka seytaane moom mooy mujj nekk la nga xamante moom mooy sëriñ. Man lam yakun lahu cheikhun fa cheytaanu cheikhuhu, maanaam koo xamante amul sëriñ daal ak seytaane moom mooy sëriñam. Ñu waxit ni man lam yamut taxta bayati maata baytatal jaahiliya, koo xamante ne faatu na te ba muy faatu jaayantewul ak benn sëriñ, nga xam ne ba muy dee dee na ci ndeewu la nga xamante ne moom mooy jaahiliya. Moo tax imam Malik radiallahu anhu wax ni al mashayixu waasitu bayna Allahi wa bayna ibadihi, maanaam sëriñ si ñoo nekk ci diggante yi borom bi subhanahu wa taala ak ña nga xamante ne ñoom ñooy ay jaamam la. Comme wird ci tënk buñ ko doon firi, mën nañ koo firee ni mooy lan? Kóllëre bi nga xamante ne moom lay taalibe bi di jël ci digganteem ak sëriñam pour mën a ànd seen borom subhanahu wa taala. Wird bi na nga xamante ne moom mooy wird qaadir, bari na njëriñ yoo xamante ne nettali nañ ko ci ku ci mel ni Muhammad Nasiruddin al-Kabari yi mi nga xamante ne nettali na, ak ki nga xamante ne mooy Mohamed Bal mi nga xamante ne doom la woon ci Ousmane Danfodio mi nga xamante ne moo newoon Nigéria te Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti yiwi ko. Mu wax ay njëriñ yu baree bari yoo xam ne jëlee nañ ko ci téeréem bi nga xamante ne moom lañ tuddee Ad-Duraru Zahiya fii Salasil al Qadiriya.
Mu wax ci ay njëriñ yoo xamante ne nettali nañ ko ni képp koo xamante ne yere nga wird bi, njëriñ yooyu di nga ko am. Bokk na bu ci njëkk mu ni anna rahmata la tazaalu, dégg nga, tansabbu wa tanzilu ala saaxibihi. Mu ni yërmande du dañ ku dul dafay dokkeeku di sotti ci kaw ki nga xamante ne yore na wird qaadir bi, muy benn. Mu ni ñaareel bi muy ki nga xamante ne yore na wird qaadir bi, tey bu demoon ba naroon a tàbbi ci kàmb wala dugg ci leneen, Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu dina yëkkati loxoom ba du tàng si, ba du dugg ci kàmb ko. Moo tax moom ci boppam wax na ni xalaaj ba muy faqastalu bañ koy rey ne dafa fekk nekkul ci jamonoom, jamono jooju ku mën a yëkkati loxoy xalaaj, waaye bu ko fa fekkoon moom xalaaj ba mu faqastaloo dina ko jox loxo yëkkati ko ba du daanu ci kàmb googu. Mu wax ñeenteel bi mu ni Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu képp koo xamante ne yore na wird bi, tey bu musiba naroon dal ci moom ak fitna, Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu dina ko téye défendre ko ba musiba boobu du yegg ci kawam. Mu teg ci ni bokk na ci njëriñu wird bi ki nga xamante ne jël na ko di ko doxal, bu demoon ba waxtu faatu mu war a faatu, Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu dina teew daal di koy def talqiin ci moom ba buy dee dafay deewaale ak baatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Beneen bi tamit mu wax ni ki nga xamante ne jël na wird bi di ko doxal, keroog bu ñu demoon ba mu dugg ci kàmbu ba ñaari malaaka yi ñëw di ko laaj, Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu dina teew ba boroomam xelam dina dal ba mën a tontu tontu yoo xamante ne tontu yu jub la ci digganteem ak ña koy laaj, waaye loolu lépp ci ndigalu ya borom bi subhaanahu wa taala la koy jéeli di amee. Mu teg ci ni it bu nekkee ki nga xamante ne jël na wird bi tamit di ko doxal, tey bu demoon ba bisu pencu jot ñu dekki ñu war a taxaw ci taxawaay ju yàgg ja, nee na Cheikh Abdou Qadir Jili dina ñëw xëcc jàpp ak moom ak loxoom ànd ak moom ñu dem daal di keru ci leen suufu mbaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na si nee na ki nga xamante ne jël na wird bi di ko doxal, bu yomal qiyaama bu ñuy tasaare téere nit ñi ku nekk ñu lay jox sa dossier te la nga liggéeyoon ci àddina muy lu baax wala lu bon, Cheikh Abdou Qadir Jili dina ñëw jàppale boroomam ba dinañ ko jox téereem ci loxo ndeyjooram, ndax ñuy jot seen téere seen loxo ndeyjoor ñoom ñooy ñu mucc ñi, ñi nga xamante ne ñu ngi téye seeni téere na seen loxoy càmmoñ ñoom ñooy ñu sànku ñi. Comme ni lépp ay njëriñ la yoo xamante ne wax nañ ko ci. Bokk na si tamit ci njëriñ yi bu ñuy xisaab jotee ñu war a xisaab nit ñi, xool nit ku nekk la nga jëf, lan nga ci yan point nga am, ñu daal la koy jox. Ñu dem jëf ñu baax ñu fay leen lu baax, ñu dem jëf lu bon it ñu fay leen lu bon, te sunu borom subhaanahu wa taala du tooñ kenn, ku nekk la mu indi dina la ko jox. Nee na boobaa Cheikh Abdou Qadir Jili dina teew ba yow mi nga xamante ne yore woon nga wird bi di ko doxal na mu waree, nga jot sa ñu daal lay xisaab xisaab boo xamante ne bu weef lay doon, nga daal di mujj daal di texe daal di bokk si nit ñi ñu baax ñi. Te loolu bari na la ma ko wax ci ay waxam ne yowmal waqia bisu péncu ba bu sa misaan woyefee, sa balance bu woyefee, moom Cheikh Jili nee na ñëw dina ñëw diisal la nga xamante ne moom mooy sa balance. Bokk na ci tamit ci njëriñ yi ki nga xamante ne jël na wird bi di ko doxal, bu ko doxal na mu waree, bu demee ba nga xamante ne bisu pénc jot na ñu war a jéggi siraat, ndax siraat ak pont la boo xamante ne nee nañu moo gën a sew li nga xamante ne moom mooy mees, gën a ñaw li nga xam moom mooy lengset. Foofu na safara mu ngi ci ronam, nit ñëpp dañ ko war a jégg. Alquran moo ñu ko wax wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbuka xatman maqdiya. Amul kenn ci doomu aadama yi lu dul dafay jéggi foofu nga xamante ne moom mooy siraat boobu. Siraat boobu moo tax nettali nañ sax boroom xam-xam yi nettali nañ ci téere yi, boo demee ci Durratu Naasihin di wax yonent Yàlla Idris alayhi salaam, nga xam ni jaamukatu Yàlla la woon te it nit ku baax a baax la woon. Nee nañ jamono ja muy dund la muy jaamu ci boroomam subhaanahu wa taala moom kese dafay ëpp tiyaaba yi ñeneen ñëpp, moom kese tiyaabam la muy liggéey par jour dafay ëpp bu ñu boolee ñeneen ñu muy dundandool ñëpp, moom kese daf leen di ëppale. Nee nañu malakul mawtu na bëgg koo gis, bëgg koo ziyaare, daal di ñaan boroomam subhaanahu wa taala ndigal pour mu dem ziyaare ji ki nga xamante ne moom mooy yonent Yàlla Idris alayhi salaam. Yàlla jox ko ndigal ba mu demee mu ngi fekk Idris mu ngi woor, tamit tombeek waxtuy dog jot, Idris di dog, Idris ni ko na ñëw lekk, mu di suur na, nanguta lekk. Mu nekk ak moom 3 fan, ci tënk rek 3 fan yooyu ba mu weesoo Idris moom mbir mi jaaxal na ko, gisul malaaka bi lekk, Gisul mu naan. Mu ni ko yow yaay kan? 3 fan yaa ngeek man. Mu ni ko man maay malakul mawtu. Mu ni ko malakul mawtu, 3 jours yaa ngeek man, ndax jël nga ruuxu nit? Mu ni ko ah kay, jël naa ay junni junni ruux. Mu ni ko nooy jëlee ruux? Mu ni ko ruux yi daal dafay mel ne ay dañ ma koy tegal ci palaat, saa yu ma buggee jël lekk ma jël. Waaye loolu lépp ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala la, ndaxte bu dul loolu man malakul mawtu mënumaa jël sax ruuxu la nga xamante ne moom mooy yow. Idris ni ko man kat dama bëgg nga mosal ma dee, ma xam caf kay dee nan la mel. Malaaka bi ñaan ndigal ci boromam subhaanahu wa taala, Yàlla jox ko ndigal. Ba mu ko joxee ndigal, mu faat ko, daal di koy dekkil. Ba mu ko faatee dekkil ko waat, mu laaj Idris ni ko noo gisee ak dee? Mu ni ko metti na lool, dafa mel ni ak xar boo xamante ni dañ ko tëral di ko fees te rendiwuñu ko. Idris tamit ñaan ko ni ko kat dama bëgg a jaar fa nga xamante ne moom mooy siraat. Malaku bi daal di koy ñaan Yàlla, Yàlla jox ko ndigal mu jaar fa nga xamante ne moom mooy siraat. Mu ni ko, mu ñaanaat ko ndigal ni ko dafa bëgg a dugg àjjana. Yàlla jox ko loolu, mu dem dugg fa nga xamante ne moom mooy àjjana bañ a génn. Malakul mawtu woo ko, mu ni ko du ma génn, ndax sunu borom subhanahu wa taala moo ni woon kullu nafsin zaiqatul mawt, bakkan bu nekk dafay mos dee, te man mos naa dee, rey nga ma dundal ma. Mu ni ko sunu borom moo ni woon wa in minkum, mu ni ko te man romb naa ko pare, du ma fi jaaraat. Te sunu borom moo ne woon boo duggee ci àjjana danga ci sax, comme tey dugg naa ci àjjana maa bañ daal di génn ma. Kon siraat boobu nga xamante ne nag moom mooy taxawaay bu metti ba, maanaam jéggi pont boo xamante ne ñëpp dañ koy jéggi te mu metti lool, nga xamante ne ñiy dem àjjana fa lañuy jaar dugg àjjana, ñiy dem safara yi tamit fa la ñuy tàbbi dugg safara. Nga xamante ne boo xoolee yomal xiyaam bagage lépp a metti, xew-xew yi fa jaar yépp a metti, lépp a tiis, waaye siraat bokk na ci nga xamante ne moom moo ci gën a metti, ndax mooy pont bi nga xam ne boo jàllee rek jàll nga, boo desee des nga foofu. Nee nañ ki nga xamante ne jël na wird qaadir di ko doxal na mu waree, kóllëre bi nga xam ne sekk na ko sëriñam di ko doxal, bu boobaa bu yombal qiyaama Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu moom mooy ñëw ànd ak moom ñu jaar jéggi siraat, romb safara, dem fa nga xamante ne moom mooy àjjana, dëkk ak maamam Rasulullah, waaye dëkk ak nit ñu baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci tarixa bi, ku ci mel ni Cheikh Abdou Qadir Jili, ku ci mel ni imam al Junaydi, ku ci mel ni Cheikh Sidi Muxtar al Kunti, ku ci mel ni Cheikh Bunaama radiyallahu anhu ak njabootam ji yëpp. Kon wird bi lu am solo la, te it mag ñi bañ ko fi def moom lañ dem jël pour defaree ko nit ñi ñu yegg ci Yàlla. Cheikh Sidi Muxtar radiyallahu anhu nee nañ képp ku ñëwoon daaraam balaa mu laa jox xalima sax pour nga jàng, da lay jox la nga xamante ne moom mooy wird qaadir, nga di ko doxal di ko jàng pour mu mën a raxas sa biti, raxas sa biir, jubale la ak sa borom subhanahu wa taala, xëccal la teraanga àddina, daal di lay muccal ci lépp loo xamante ne lu bon la. Kon ñu bàyyi ko xel, dem jëli la nga xamante ne moom mooy wird bi ci kan? Ci sëriñ bu ñu doy, ci sëriñ bu ñu yaakaar. Nekkul na ne koo xamante ne sa sëriñu baay la rek, man maa ne woon sa sëriñu baay rek damay nekk sa sëriñ, loolu amul fenn. Diggante sëriñ ak taalibe diggante confiance la, diggante doylu la, ndaxte nit ki bu la doyul wóoluwoo ko mënta nekk sa sëriñ. Nit ki bu la gënta baax jikko mënta nekk sa sëriñ. Nit ki bu la gënta ragal Yàlla mënta nekk sa sëriñ. Nit ki bu la gënta màndu loo xam ne yow rus nga koo def ak jomb nga koo def, nga koy gis moom mu koy def, kooku mënoo nekk li nga xamante, mënta nekk li nga xamante ne moom mooy sa sëriñ. Comme diggante sëriñ ak taalibe kóllëre la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf koy laaj, waaye Yàlla subhanahu wa taala daf ñu koy laaj ndax ñun doxal nañ ko wala dox nañ ko. Waaye ki nga xam ne mooy jël wird bi, comme niñ ko waxee nag, day dem ci sëriñ bi nga xam ne doy na ko, yaakaar na ni kii bu naroon tàbbi ci kàmb ñu génne ko, bu mënoon réer mu gind ko, bu xamul mu xamal ko, bu fàttee mu fàttali ko, bu juumee mu daal di koy gàgganti teg ko ci yoon. Loolu mooy diggante sëriñ ak taalibe, waaye nekkul ni man maa ne woon sa sëriñu maam wala nekk sa sëriñu baay rek damay nekk sa sëriñ. Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti radiyallahu anhu, ñu bari ba ñuy ñëw ci ñoom fekk na seen i baay nekkoon nañ keneen moo ne woon seen sëriñ, wala ñoom sax dañoo bàbbee ko feneen ñëw ci moom. Cheikh bu Naama noonu, Cheikh Bou Kounta noonu, ak keneen ak keneen. Comme wallahu taala alam. Bu ko defee dañuy yem fii ci première partie bi, incha allahu ñëw duggaat ci deuxième partie bi, gën a yaatal lan mooy baatu wird yooyu ak yan lim lañ koy wird ak lan mooy njëriñam ak li tax ñu joxe ko ci lim yi. Wallahu taala alam, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.